Le 30, inch'Allah, rien que la victoire.
Le 30 novembre. Ada Fass, Dominique Dago.
Waa surtout waa Côte d'Ivoire tamit dañ leen di woo ci affaire yi bu baax a baax a baax.
Ah, di wax Sénégal yëpp na gars yi participer, incha Allah. Xam nga, seetaan doomu Sénégal dem si Eric Favre TV le 30 novembre. Ñu seetaan foofu fa la combat yi di amee, incha Allah.
Le 30 novembre, Abidjan devient la capitale du MMA africain. À l'hôtel Onomo, la Ligue Eric Favre Nation MMA organise le tout premier événement professionnel de MMA en Côte d'Ivoire. Un show spectaculaire, 12 combats, 24 guerriers, pour une soirée historique. Avec des invités d'exception, Reug Reug, champion du monde MMA poids lourd, et Iron Biby, l'homme le plus fort au monde. Balla Gaye 2, Eumeu Sène et Tapha Tine, les ténors de l'arène sénégalaise. Ne manquez pas ce rendez-vous explosif où chaque seconde compte. Achetez vos billets maintenant ou suivez l'événement en direct sur ericfavretv.com grâce au pay-per-view. Ligue Eric Favre Nation MMA, le rêve africain devient réalité. Soyez là où tout commence.
Albouri fera face à l'Ivoirien Casse la Machine. Serigne Ndiaye 2 affrontera le Camerounais Pierre Foff. Petit Lo sera opposé au Burkinabé Mano Israël. Adafas affrontera le capitaine de l'équipe MMA de la Côte d'Ivoire Dago Dominique. Et Tafsir Ba, le champion du monde de kickboxing, affrontera en co-main event Amao Sadik.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Tey nag ñu ngi toogaat ak suñu papa Khadim Samb. Moom moo ko doon wax pënd bi wëreegul diggante Modou Lo ak ki nga xamante ne moom mooy Siteu, ndax coow la nga xamante ne am na ci démb. Arbitre jox na bu Siteu li nga xamante ne moom mooy trois avertissement su ma juumul wala quatre, Modou Lo mu am deux avertissement, ñu jël ndam li jox ko ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo, le roi des arènes. Gars yi nag ñu ngi contesté. Seetaan nga combat bi, Père Khadim Samb, bëgg naa nga ñëwal ma ci li nga xamante ne moom mooy règlement bi, surtout li nga xamante ne moom moo andi coow li. Gannaaw bu ma la nuyoo, ziar la, bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan.
Jërëjëf Lamine Lutte TV, noo ngi sant Yàlla sunu Borom, di ko tuubal, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant sunu ñaari waajur, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di ñaanal kilifa diine yépp, Yàlla sunu Boroom may leen gudd fan gu ànd ak wér, di ko ñaanal taalibe yi, di nuyu kilifa aada yi, di nuyu président de la République ak gouvernement am, di nuyu nag sama leader, sama président du parti, muy président Macky Sall, di ko ñaanal Yàlla sunu Borom yéeneem ci réew mi, Yàlla na ko Yàlla sunu Borom may kàttan ak tal, defal ko ñu ànd ak moom te dëggu te jub te am ngar mi ba mu yeggale ko ni mu ko bëggee. Di ndokkeel le ministre sport, di ko féliciter solennellement. Bëgg naa ko seeti, lu ma musul def, ndax man du ma seeti ministre, waaye ministre sport bu jigéen, bu ma Yàlla dimbalee may dund ba fekke ko te bokk ci ñi yëngu ci sport ba am at yi ma am, danaa ko seeti, ndokkeel ko, nuyu ko. Musuma ko defal benn ministre, waaye moom dinaa ko defal ndax soxna la. Di nuyu le président CNG actuel, di ko féliciter, di ko ndokkeel, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na eggale sagoom, ndax dama noon ñaari candidat la am: benn bi ci bakkan laa ko teg ak bokk, bi ci des ma teg ko ci dëgg ak xam-xam, mooy Bekkaay laa noonu. Bu fekkee dafa doon candidat bu ñuy wate, moom laay wateel, waaye su Bekkaay désisté nag, Malick Ngom laay wateel, parce que Malick mat na ko, mat na ko, xam na ko, te am na jub gi, am na xam-xam bi. Di féliciter sama doom bi tëgg làmb ji démb.
Mansour Ba.
Mansour Ba, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko gudd fan, ndax xale bu am yar la. Man jaxasoowuma ak moom, waaye man nit laa jàng te xam naa ko am yar, xam naa ku yaru, xam naa ku yeeru.
Jërëjëf.
Di ndokkeel ñaari mbër yi, di leen féliciter, ndax làmb ji jaay nañu ko jaay boo xam ni bii, andi ci harmonie boo xam ni bii, indi ci spectacle boo xam ni balaa làmb jee ñëw, bi làmb ji ñëwee nag ñu def lu ko raw. Kon maa ngi leen di ndokkeel ñoom ñëpp, di leen féliciter. Ci côté arbitrage bi nga may laaj, ñun ñi ñu jàngal arbitre, muy Boubacar Fall ak Alaaji Alsaan Sarr, Yàlla na Yàlla xare leen àjjana, ak ñing.
Ñing.
Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, noo dëkk fële ca Làmbaay ci Bawol.
Dafa am loo xam ni arbitre yi moom lañ doon def bu njëkk. Man bi may dem bay arbitrer à 92 ba bi CNG di ñëw may bàyyi arbitre, dafa am loo xam ne arbitre yi dañ ko bàyyi te loolu dafa bokk ci làmb, dafa normal ñu di ko def.
Muy lan?
Soo gisee coow li am, arbitre yi ñoo ko sooke, ñoo ko def, parce que arbitre su fekkee da nga ko jàng ci kayit, pratiqué woo ko, ñu xëy jox la soufflé, mën ngaa def tooxi duuna te sport dafa metti. Ndax nit entraîné pendant 9 mois, 8 mois, ay supporteram am ak i bokkam di ko nekk, nga atte ko ñàkkal ci naka sudut noonu, loolu dafa metti. Moo tax arbitre di attekat, te loo atte àddina di nga ko atte àllaaxira.
Da nga jàpp ne erreur d'arbitrage dafa am démb?
Non, pas wax yëg seeguñ ci démb.
Ah, nga wax en général quoi.
Waaw, en général laay wax. Man bi may arbitré à 92, nga xam ni booba CNG amul. Yaay te promoteur bi njëkk 92, c'est Gaston Production, yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. À 95 ma créé Mouniang Production, parce que Gaston Production maa ko créé boobu 700 000 la Gaston am capital, sëñ Modou am 200 000 francs, moo ñang Paris dool boore maa ngi moom. Maa créé ñaari entité yooyu di ko arbitré nag. Mais combat bi nga xam ni mooy bi ma gën a marqué ci ma arbitré ko pare wane na def naa ci yëfi professionnel, mooy combat Birane Koumba ak Forman le lendemain Tabaski à 92, 93, 93 la. Bi nga xamante ni Tabaski nañ ba ca ëllëg sa, lamb jooju Gaston mi ngi ko tuddee woon Abdourahmane Sow, boobu mooy ministre de l'Intérieur, Aminata Mbengue Ndiaye nekk ministre de la Femme ci jamonoy Baye Abdou Diouf. 3 heures fekk na stade bi fees ba nit amatul fu mu taxaw. Ma jël sama soufflet, sol jean bu dëgër, takku. Bi ñu demee ba 5 heures et demi, yéeri dikk ba tolloog man, génne paaka ni ma: xam nañ ne waalo waalo yi ñu yàgg ak ñoom nga, ndax Balla Gaye 1 ak Alioune Seye say xarit lañu, da nga yendoo ak ñoom, ñu yendu seeg yow, waaye su fekkee arbitré woo combat bi ci yoon, ci stade bi lañ lay sóor. Ma ne ko fas Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Bi ñu demee ba 6 heures jot pile, boobu 6 heures jant bi day naaj, ma ne micro central bi ku ñu wax RFI, RFI Mbaay, jox ma micro. Mu jox ma micro, ma téye sama soufflet, ma dégloo mboolem ba stade bi ñëpp dégloo. Ma ne: monsieur le ministre de l'Intérieur, ministre de la Femme, commandant de la gendarmerie, gouverneur, super préfet, sous-préfet, commissaire central Louga, mu ne ma ne leen yéenay autorité administrative yi fi nekk, seen kilifaa ngi ci kaw, muy ki yor kaaraangeeg réew mi. Ma ne ko: monsieur le ministre de l'Intérieur, monsieur Abdourahmane Sow, xool ma yow ak waa stade bi, lii may wone su amul duma homologué jël. Ma toog ni su lii amee ma homologué, jaaxaan ni su lii amee ma homologué, te dewet ne su lii amee ma homologué, samp sama bopp ne su lii amee ma homologué. Boobu quatre appuis amul.
Def démonstration yi war a sit yëpp.
Wane li nga xam ni moom laay su amul, feek ñu ngi feek lii amul du ma homologué jël. Ma ne au départ maa ngi soufflé combat bi 6 heures 10 minutes, mi ngi tas 7 heures moins 5 minutes.
45 minutes kon kii nañ ko.
Barke Rasulillah. Léeg-léeg xam nga ñaar ñooñu dañoo gaawante, bari doole, ndax dañuy këf. Léeg-léeg Birane ku ma ni cas formaan, ñu daw ànd ñoom ñaar kalt kalti daanu ci biir ñi, kenn ku ne daw génne sa loxo, ndax dañuy fortaatu ko ci jël. Ma ni nii.
Dara am.
Nii stade bi ni rëg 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 rëg. Lu mu néew néew def nañu 18 congu daanu ci nit ñi, dem nañ bay daanu ci biir ndënd yi. Bu ñu daanoo, kenn ku ne daw jëkk a génn, kenn ku ne tàllal sa loxo ni nii, ma ni nii. Formaan ngi dund, ñi ko fekk ma ngi dund. Bi ñu demee ba 6 heures tegal 30 minute wala 40 minute yu manqué ñaar, ci la ko Formaan ni bëxër ñett ne kafi tànku Birane Kumba, mu defeen daf koy dawal ci nit ñi, mëndeeloo moom dëj ko. Ma joxoñ Birane Kumba dem, ma joxoñ Formaan dem sama yoon.
Ñu ko daan ko.
Waaw, du ma sax xaari téye loxo, man ku daan ma joxoñ la ne la yaa daan. Mais bu fekkente da ngay arbitrer.
Làmb ji saa bu xëyee am nit ko xamul arbitrage. Code de l'arbitre bi nga xam ni moom la CNG bi tëgg, jaaxaan la toog defeenu te dewet samp sa bopp quatre appuis.
Quatre appuis, waaw, ak décision médicale.
Ak décision médicale. Làmb nag.
Mbagg nag, mbagg.
Non, mbagg gisuma ko ci. Non, gisuma ci mbagg. Dama lay bëgg expliquer, làmb dafa am njël jaxaay, ab jël léeg-léeg ñaari nit séddoo ko te arbitre dañ ko fee bëgg a jëlee te du dëgg, mënta ñàkk ci làmb. Làmb dafa am bandoone dem ba ni mënatuma bëre. Làmb dafa am décision médicale, médecin bi ne arbitre bi kii mënatu bëre.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Toog ci say tànk aussi foog naa jël la.
Noo jël la, boo toogee say tànk mel ni kuy julli, jël la.
Waaw.
Jël la, waaw, loolu mooy detteelu. Detteelu bu am bu ñu téye la. Làmb dafa am niil, ñaari mbër yi bëri, nga seet sa diggante Yàlla, def nañ seen effort ndax bëri dafa metti.
Tëwoo.
Tëwoo, nga yëkkati seen ñaari loxo. Daana am niil yu dàq victoire. Njël jaxaay mooy ñaari mbër yi séddoo jël bi, kenn ku ne dóor boppam fenn, nga ni nii. Musuma arbitré diirub li ma arbitré ba bàyyi arbitre, musuma arbitré woo consultant di wax ne ku daan ak ku daanu, déedéet, parce que problème bi arbitre yi am toujours, dañuy xool ki jekku, duñu xool ki njekku, te arbitre dëgg-dëgg ki njekku lay xool.
Ok, loolu am na solo. Yaakaar naa ne def ngay révélation yu ama am solo, te it yaakaar naa ne CNG bi nga xamante ni Malick Ngom jiite na ko, sûrement dina seetaan sa vidéo bi te dina ci bàyyi xel.
Arbitre bi arbitré démb.
Waaw, loolu ci loolu laa bëgg ñëwal moo ci.
Ponkal dëgg la.
Ponkal la.
Waaw.
Ah, daa yàgg arbitre, moo arbitré woon Yékini Balla Gaye.
Non, arbitre bu mag a mag a mag la. Maa ngi koy xaw ma nu mu tudd sax, mais maa ngi koy félicité. Gis nga arbitre boobu, grand rendez-vous yépp moo ko war a arbitré, parce que dafa am ñu xamul bëre, am ñoo xam ni daawuñu ko seetaan, am ñoo xam ni pratiqué wuñ ko, am ñoo xam ni foye wuñu ko. Nga bëgg leen cee jox cër, da nga leen di juumloo. Promoteur yi amu ci kenn ku ma sa foyee bëri ci àddina. Am na ci promoteur yoo xam ni bari xaalis leen ci dugal, sauf Abdou Aziz Ndiaye nag. Xam nga Aziz, Yàllaa ko dogal, mais Aziz dafa war na bëri. Maa fekke mbojj mi, Aziz ak Aziz Ndiaye ak Assane Ndiaye ay mbër yu lata lañu. Dañoo juddu fekk seen baay di téye seen loxo, dugg ci làmb ji, ñuy entraîner di bëre di ko foyee. Xanaa xamu ni Aziz, ponkal yi nga gis kenn mënu ko see daan. Aziz ku mu ci boot nga toj. Bala nga ko doon génne tey nga fekk ko géej mu daw ba sofew moo Assane Ndiaye mi nga daw ne coppe tànku di càmmoñam bi ak ko su ko Balla Gaye jëloon, su ko Aziz bootee kenn mënul tee mu togg lu ñu xew. Mais bu fekkee dangaa dem ba bari xaalis, doon ab commerçant, wala nga dem ba jaaxle ne làmb ji gaaw na dugg ci, doo mun a comprendre.
Doo mën a comprendre.
Amateurs yi am na ci ñoo xam ne dañuy supporter, loolu dafay yàgg. Supporter dafa am, fans club am, yaama neex am. Kon dafay jaadu arbitre yi di wane li nga xam ne lii su amee ma omal. Gis nga, su fekkee naa arbitré combat dem bi, mën naa ko arbitré.
Kon yow arbitre bi li mu wax ne foofu jël amu fa, d'accord nga ci moom?
Non, d'accord naa 100 %. Dama la ne ku jënd billet démb, sa billet jar na. Xale yi bëri nañu bëri boo xam ni kenn mësu koo gis ci àddina, barke Mamadou Rasulullah. Parce que man làmb laay wax, waxuma far, waxuma kuy seetaan si. Maanaam ku jëndoon billet 500 000 francs, sa billet jar na démb. Xam nga ne ñaari mbëri bi ñu àndee Ngunda Njaay, Siteu da Siteu ba Modou Lo dóor ko ay uppercut, mu daw jéggi saako yi, xandal ko, mu maniwel Modou Lo foofu jar na milliard.
Ah, mais gars yi nag nee nañ Modou dafa daanu, moo tax ñuy def seen recours.
Waaw, xam nga recours moom ku ne sañ na ko def. Man dama respecté règlement yi nga xam ni moo composé CNG. Arbitre, c'est le maître de terrain. En tout cas arbitre bi, man li ma xam mooy Siteu am na ndam lu rëy démb. Xam-xam nag laay wax, Siteu am na ndam lu rëy ndax Modou Lo ku bëreeg moom ba egg ak moom fi nga àgg ak moom bañ di ko laam-laamle, ndaanaan nga. Dañ waxante dëgg.
Modou Lo moo yóbbu Bombardier ardo càppaa coli gi kenn ñemewut. Fan la Modou Lo jaar ak Lac de Guiers ndiraan gi? Fan la Modou Lo jaar ak Eumeu Sène der gi? Fan la jaar ak Gris Bordeaux càppaa coli gi? Kenn ku ci nekk fam jaar ak yow kenn mësu koo gis ci àddina. Kon Siteu bu ci amee lii, nag wu ñuul boo ci amee soow mu weex naka daw ba fattu. Man bu doon maa yor Siteu, day dem entraîner ji, am na ndam. Maa yóbbu Modou Lo ardo, bëreeg Modou Lo ba Modou Lo musul dem ardo. Modou nag dafay ndaanaan.
Kon yow boo yoroon Siteu nga ne doo def, du def recours.
Ah non, non, Siteu artiste la, Siteu ndaanaan la. Su ma doon moom du def recours. Man laa wax loolu nag, loolu xam-xam, loolu du far, du far.
Sa waxi bopp la daal.
Waaw, sama waxi bopp la. Siteu sama doom la, man dama ko fan. Parce que li muy drainer ci mbooloo ak ni muy animé ak ni mu mën a jaayee combat, kuy promoteur war nga ñaanal Siteu mu gudd fan, ñaanal ko mu wér. Modou Lo sama doom la, di jàmbaar joo xam ni ji jàmbaar yi fàkk tëdd la, di ñeyu xare, parce que Modou Lo bu amoon 140 kilos, am 1 mètre 90, roi des arènes bi da ko yor ba màggat, kenn du ko jële ci moom. Bëreeg 140 kilos dóor ko mu xalangu, bëreeg 140 kilos pendant 15 minutes yóbbu ko ardo, bëreeg 120 kilos daw dëbb ko sol mu defen da ngay dem nga wàcc tegal ko sees mu jaaxaan. Façon bu ne Modou Lo daane na ko, dóor na mu daanu, caxabal na, wër na ndomba, kolma na, lalli na. Mais démb képp koo xam ne amateuru làmb nga bu xam làmb, sa xol sedd na. Man bi ñuy bëri dem maa ngi caameen Jolof, mais dama seetaanaat làmb ji Liiru Jaan, sama xol dafa sedd, ma kontaan. Ñaari xale yi am nañu mérite, ñoom ñaar maa ngi leen di féliciter. Siteu taluta ñàkk, taluta am bay ñàkk. Dama waxoon ca départ ne leen Siteu dafa liggéey lu tax mu war a bëri roi des arènes, ndax xam naa Modou Lo, Modou Lo ñayu xare la. Ku defut lu tax nga war a dajeek moom, du nu nga dajeek moom. Kon Siteu dafa bëre, xeex, am code de popularité, nekk animateur, nekk bërekat, nekk xeexkat, ba Yàlla indi ko mu war a bëre roi des arènes. Kon maa ngi koy ndokkeel di féliciter Modou Lo ci victoire bi mu am démb, parce que arbitre bi jox na ko victoire te di dégguñu ko. Ñaareel bi mooy Modou lii mu def di may xele yi sens, ndax su ko neexal mun doo bëreeg Siteu. Xam nga Siteu lu ko booleeg Modou Lo, bëreeg code de popularité, foofu la ko Yàlla jaarale, parce que nag si ku mu neex ak ku mu naqari moo yor mbooloo mi. Loolu la sunu Borom dogal, loolu la Yàlla dogal.
Loolu la Yàlla dogal.
Waaw, mais nag Modou dafa fair play. Démb li tax nga xam ni làmb lu rafet la, bi arbitre bi joxee verdict, Siteu dafa ñëw Kottu ko.
kottu ko.
Maa ngi félicité foofu Modou, di félicité Siteu, di wax ni ñoom ñaar duñu ay ennemis, ay adversaire lañu. Léegi Lirou Diane, Lirou Diane, man bu dee man Modou Lo du am xaalis ci làmb, ndax man du ma bëre. Bu dee man Siteu du am xaalis, ñoom ñaar ñooy mayante xaalis, 100 million du caaxaan. Kon ñoom nañu rafetal soow mi dugge ko jebi, bu ñu nekk ay ennemi, bu leen kenn boole ci àddina.
Ok.
Ku ne xam na ne man dem naa tribunal ci làmb, dem naa police ci làmb. Moustapha Guèye bi muy bëreeg Alioune Diouf Fass, dañoo ñëw ne Kiné Guèye, Kiné Cissé, da ngay génne Xaadim, su dul loolu ñu taal kër gi.
Ah.
Ah oui.
Kon fekk nga lu bari ci làmb.
Ah non, dama la ne li ma la wax du jeex, xam naa lan mooy làmb. Man dama la ne dafa am fooy placé, ndax boo yoree écurie wala nga nekk menacé, xam nga menacé yi bu fekkee ne dañu def lu tegu ci yoon. Bu lu mel noonu amee, kenn rek moo war a wax. Muy Burxaan, muy président menacé yi. Bu fekkee signature contrat dafay am, bu fekkee menacé yi ci seen bopp kenn ñëwul, Burxaan moo ko war a remplacer. Bu ñaari menacé yi ñëwul, Burxaan moo war a signer kii, signer kii. Mais su fekkente ni yow da nga yor sa écurie, yor say mbër, ki yor écurie am yor mbërëm, loo ci wax bu ko neexee mu gise ko neneen. Dañ waxante dëgg, ndax buy wopp bi ci kër gi lu ci uudi bi wax ñu ne dara bee tax. Waaw, mais règlement boobu man maîtriser wu ma épaule. Benn mooy mbër nekk ci biti daan ku nekk ci biir, gars yi nañ dellu ginnaaw tuuti.
Damay bañ nag ku jël sama xam-xam, mais dinaa la yónnee ay image nga xool. Xam nga biti arbitre dina am lu koy rëcc,